Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaam ala nabi lazi astafa wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ixwatal iman fi kulli makan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni rek dañuy del siwaat seen xasida bi ñuy wax yaa Sénégalu. Ñu tolloon si troisième partie bi, wali si taxaalidi xadimati muntahan wal muntaha li sawil basairi jaay asa tajawulu la yafiidu ifadatan maalumatan ila aqal isaai ila allazi yaxtaabu saaka li saa wa man yaxju fatan li siwaahu sarral hidaai ila ilaha ila damairi nasirun wa ila saqafati la ila al ahdaai. Mu mel ni maam Seex dafay wax ne wali si taxaalidi, ñi nga xam ne ni dañuy ràngoo xadimati, ñi jiitu woon di seeni maam wala seeni baay, muntahan am na yemuwaay, tawal muntaha yemukaay ba jaa aji dikk la di sawil basaayiri ñeel boroom gis-gis yi. Maam ne toog rek ne sama maam moo fi defoon nangam, sama maam moo fi nekkoon nangam, te yow kenn xamul koo doon. Mu ne loolu dafa am yemukaay, te yemukaay bi nag ñëw na si ñi nga xam ne ñoo am gis-gis. Ndax boo demee ba nga xam ne ni yaa ne woon sama maam moo fi rawoon, yow ñu xool sag maas, mën nañoo wax ne ñëpp la raw. Kon xam nañ ne ñi am gis-gis xam nañ ne loolu amutul sens. Li am sens mooy yow lan nga def, waaye li sa maam def loolu amul sens. Sama maam moo fi nekkoon sëriñ nangam, moo fi nekkoon xalifa sàngam, ba loolu tere laa liggéey wala mu tere laa jàng. Kon yow say sët buñ dellusee ëllëg anal fuñ jëm? Ndax sa maam moomu ñu doon bàkkoo ak ndamoo, ndax ñoom danañ wax sama maam moo fi def nangam ak nangam, sama maam fi rawoon, te yow conférence bu mat sax mënoo ko def, wala wax ma la conférence waaye leetar bu baax sax mënoo ko bind. Kon yow ana sa maam raw ga mu raw lan la la jariñ? Sama maam moo fi nekkoon buur sàngam ba mu tere laa liggéey. Kon li muy wax rek mooy yow ndaw bul di sukkandiku rek ne sama maam moo fi defoon nangam wala sama maam fii la ko nit ñi tegoon nangam ak nangam ba mu tere laa liggéey wala mu tere laa jàng. Waaw, mu ne asa tajawulu googuloo wëndeelu laa yafiidu du jariñ ifaadatan ak jariñ maalumatan gu ñu xam ila aqal isaa yi lu du boroom ak lor. Mu ne loolu noonu nga xam ne ni dañ koy jàllawle muy wëndeelu di dem di dem di sët sëtaat yi, mu ne amul benn njariñ loolu de ki nga xam ne nii bu amee amul benn njariñ bu ñu xam loolu de ki nga xam ne nii moo siy lore nit. Bu dee am na njariñ daal, ki siy lore kooku lay jariñ, mooy kiy toog ne sa maam moo fi defoon nangam, sa maam fi waxoon nangam, wax a wax te la muy wax genn wàll ga xamu sa dara, genn wàll ga wóorul ko, genn wàll ga wérut. Kon bu dee am na njariñ kooku moo say jariñoo. Waaw, te jariñ kooku nag ak lora nga sa biir. Maam ne ilal les yi lu dul ka nga xam ne ni yaxtaabu day jëw saaka kële li saa ngir kii. Wa man yax jëw képp koo xam ne dafa tong fatan as cam li si waaxu kudul moom ngir kudul moom saral xijaa yi moo yées ci tong yi. Mu ne li nga xam ne ni moom la wax ci ginnaaw ne ak góndeel la goo xam ne ni amul njariñ lu ñu xam lu dul boroom ak lor. Boroom ak lor googu noonu Mooy delluwaat si li ma la wax léegi, mooy yaa ngi taggee nit loo xam ne nii wérut, yaa ngi waxal nit loo xam ne nii maamam defu ko, waaye loo bëgg am loo yaakaar si moom moo tax. Waaw, mu ne ilal les yi loolu ka nga xam ne ni yaxtaabu day jëw saaka kële li saa ngir kii. Wa man yax joo képp koo xam ne ni tong nga fatan as cam li si waa ku dul moom saral xijaa yi moo ay tong yi. Waaw, gis nit bokku leen leader, mu mere diw, loola nga sukkandiku su ko ngir mere ko. Maanaam leader bu mën di doon, moo xam leader politique la wala leader la si diine ji sax, kii tong na ko rek nga jël tong boobu yow jël moomale ko sa bopp. Waaw, mu ne tong boobu noonu moo gën a bon si tong yi. Moo tax mu ne na innal ilaahi naka Yàlla ila damairi yi si biir naasinu aji xool ila damairi jami si biir muy xol bi. Waaw, wa ila saqaafati laa ilal ahdaay. Mu ne buur Yàlla nag li muy xool mooy li si biir, ndax sell na nam war a sellee muy xol bi, ndax xam-xam ba sa war a tegu si wàllu culture, wàllu saqaafa, ndax xam-xam boobu mi ngi si yow, waaye xoolul jëmm ji. Waaw, xoolul jëmm yi de, waaye li ëmb li nekk si li jëmm ji ëmb lay xool, muy xol bi. Bu dee sa maam lu mu mën a def si réew mi, moo xam chef de politique la woon wala chef de religieux la woon, ak nu mu mën a taxawoo rek, boobu taxawaay bala laa jariñ nga taxaw taxaw bu mel noona, ba nga xam ne nii li si sa biir di xol bi sell na nam war a selle, xam nga la nga war a xam, kon boobaa njariñ door am. Waaye fekk li amut, xamal ne buur Yàlla xoolut kii mooy sa maam wala si yax bu rëy laa bokk wala nangam ak nangam wala géer laa wala lii laa wala laa la, non non. Kon ñu ngi guddal, ñu tege foofu suñu baaraam. Lu si jub si Yàlla, li si dëng suñu la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.